Ginnaaw faatub Ndongo Gueye, kii nii nekk magam bu góor bu mu bokkal ndey ak baay, moo ngi ñuy xamal ne rek ñoo ngi ko gëj a teg bët ci 9 waxtu ci suba ci bésub dimanche bam leen tàggoo rek ne daa dem fayeeku ji borom boobu nga xamante ne Bass Thiam moo ko ko ameloon lu toll ci 6 million. Ba mu demee nag ba léegi fa lañ jaar gisuñu ko. Ñu commencé kaa seet lu ko jëlee ci 10 heures ci suba ba sax ay 21 heures, ñu koy woo jotuñu ko. Ñu delluwaat fa nga xamante ne rek foofu la leen tàggu woon. Bañ demee, borom place bi daal di leen xamal ne rek ñëw na fi ba mu fay ko 6 million wam ba Ndongo Gueye daal di demaat. Ñu gën a wéyal seet bi, gisuñu ko. Ci loolu ñu commencé dem fi nga xamante ne moom mooy polisu Pikine, dem nañ polisu Géejawaay, dem nañ sax ba Conk. Fa ñu mujjee rek mooy ca hôpital ya, lu ci mel ni hôpital Dal Jàmm, ngir xool ndax feebarul ci diggante bi ñu yóbbu ko fa te yëguñu. Bañ demee foofu yëpp gisuñu ko. Ci lañ daal di delluwaat ci kër Bass Thiam ay booru minuit, 1 heure jàpp 2 heures du matin. Ba ñu demee fëgg ba sonn gisuñu ko. Ñu dem kër yaayu Bass Thiam di ko fa laajte, gisuñu ko. Ci lañu commencé rek daal di delluwaat fa nga xamante ne moom mooy police ngir rek ñu mën a wëyal ay localisation ngir jàppale leen ci seet bi. Ci loolee lu ci toll ci 3 waxtu ci guddi si, ay 3 heures du matin, ba ñu demee fekk fa ki nga xamante ne moom mooy Bass Thiam, maanaam ki Ndongo demoon fayeeku ji. Ñu daal di koy ñaan rek ndax mën nañoo ànd ak moom fi nga xamante ne moom mooy polisu Golf bi pour mu mën leen a jàppale ci seet bi. Kii di Bass daal di ànd ak ñoom police. Ba ñu demee enquête ko, ñu ne ko famille Ndongo Gueye bi ñëw nañ fi di la seet waaye gisuñu la. Mu ne woon moom foofu la nekkoon. Yamu wax ñu daal di koy localiser ak téléphone am. Ba ñu localiser rek ñu saytu ne heure ya mu wax ne këram la ko fekk, heure yooyu ndikete nekku fa woon. Ca localisation ya wane nañ ne heure bañ koy seet moo nga fekk ki nga xamante ne moo di Bass Thiam ca Caaroy Cambérène, daal di ñëwaat rek fi nga xamante ne foofu mooy këram, te moom dafa xamal ne takku der yi ne fa la nekkoon. Loolu nekk ab soupçon, maanaam ab ñaaw njortu boo xamante ne rek day firi ne fi mu nekkoon ak la mu wax ñële bokkul. Ci loolu rek police daal dina koy téye, daal di ubbi ab enquête. Ñoo ngi ñuy xamal ne nag waa police scientifique ñoo ngi wëyal seen enquête yi ba sax fi mu nekk nii li nga xam ne moom mooy kooru Ndongo Gueye bi moo nga hôpital Aristide Le Dantec di gën a wëyal autopsie yi, fas yéenee génn suba wala tey jii nii ci guddi si. Bu génnee rek ñu daal di koy denc fi nga xamante ne moom mooy Touba. Suba ci suba lañ nar a quitté fii Dakar daal di denc Ndongo Gueye.